Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Anta mi moo nekkoon fii, Anta moo nekkoon fii di jàng taxawaalu gu metti, baayam nekk ci mafia bi di jënd ay gendarme, di jënd ay policier, may ko ab chefu gendarme jaag jaaykatu drogue, mu may ko nday jaag, mu jël doomam saraxe ko jaag pour mun a continuer li muy def. Jël na doomam saraxe ko jaag lépp pour mun a huiler yoonam baayam. Anta buñ koy may jaag xamul sax kuy jaag, baayam moo nag maa la ko may, may force la, mariage forcé, jëlal ma te nga muñ te nga sëy, dil la, dil la, chef gendarme la, jaaykatu drogue la, day dàq ay bateau, day dàq ay gaal, bu jàppee ñu jaay mu financé. Noboo ko, nob nga ko, on s'en fout, yow jàpp ci rek, jàpp ci, jàppale ma te Yàlla tax. Mariage forcé la, ñu jox ko jaag, jaag di dem di demanteeg moom. Mu jóge fa bàyyam ne ko ñëwal, mu ñëw summi marinière ba sol zipp, commencé na waaye ñëw leen ma seete leen. Waay ay waay, man lu ma def sénégalais sarab nday lii tey, man lu ma def sénégalais réew mi moo mën moo bon moo téegal ndeyam. Man yeewu gis Anta Diack toog toog naa day wax nit yi daal, oui mais Anta Diack lan lay wax nit yi? Mais réew mi dafa jot. Waaye maa ngi dem, waaye man mënu ma fi toog di sa waay xoolal dama tàng, maa ngi dem. Man ñii kat seen nday sax doy doy ñii toj seen cott nday daggate leen morceau par morceau quoi. Yéen Anta Diack moo ñëw ñu may ko ndey mu toog di Anta Diack toog. Man bu ma gisee Anta Diack toog, man dama ñëw sax di seetaan Anta Diack. Ma gisee Anta Diack toog nii, gars yi wër ko muy wax non ñu bëgg defar Sénégal, ma ne hey waay man damaa tàppet wala dana ma jàppale ma defar ndey Sénégal, waaye dana ma jàppale man ñoom Anta Diack lan ma gën ci ndey wala ci bàyyi ñoom Anta Diack lan nañ ma gën ndey ñoom. Man bu ma nekk fii ñoom Anta Diack ñu nekk fii di yeewoo ko jóg tekkiwul sarak ndeyam dem Sénégal danaa bu ko doon président. Muy ànd ak ndey coon ñaar ci jamonoy booy ba léegi pour coon ñaar bu ko doon président. Ablaye Sylla Ecotra bu ko doon président, man du ma doon président, damay doon nday président nag. Bu dee réew mi comme yéen ci réew caabataat la, ñii buñ ko doonee damay cottu ndeyam doon. Jàppale leen ma à partir d'aujourd'hui, ñoo leen jàppale ma doon président, parce que ñii gënuñu ma ci ndey, gënuñu ci bàyyi, xam naa leen bu baax a baax, tekkuñ saram ndeyam bu ko doon seen président, man du ma doon seen président. Man xanaa sama yaay baaxul, man xanaa sama yaay baaxul, ñoo leen jàppale ba ma doon président. Lillahi wa rasuli. Tey suba dinaa dem ab nday lu tuddati carte, dinaa ab nday benn récépissé suba incha allah, dinaa ak lundi ma ab nday récépissé dem fële ci DGE ñu wutal ma ci parrainage, ngeen jàppale ma. Waaye yow ñii gënuñu ma ndey, waay mu ma nekk ak ndey ñoom coon ñu taxaw fi tey di leen fonto ay ñoom Anta Diack, maa ngi ñëpp ndeyam doon président, damay kat la fa ndeyam doon président ci Sénégal, kenn mënu si dara, dinaa ko doon ndeyam. Bu ne ñii bu ñu amee fulla taxaw yéen di wax, dama koy doon man. Ñi gënuñu ma ci ndey, gënuñu ma ci bàyyi, ëpp ñu ma projet, gënuñu ma bëgg réew mi. Fii lañ nekkoon, ma nekk fii, ñu ñëw foofu di wax, maay wax ndeyam. Suba mu wut ndey lu mu ko récépissé, ngeen jàppale ma, dimbale leen ma, ngeen jàppale ma, parce que ñii fuñ taxaw war naa fa taxaw, fuñ ma xoolee, fuñ sëggee ma siggi, fuñ xoolee ma xool. Mais réew maa ngi bëgg a ñaf ndeyam waay.